Waaw, client yi waaw ñoo ngi ñëw bu baax nag, ñoo ngi sant bu baax a baax. Événement bi moom dëgg fa la, waaw moo ngi tane, ñoo ngi gis bu baax. Dëkk la nag, dëkk bi crise na, metti na, grève bi lépp sonal nu, waaye dëgg fa sant rek, waaw sant bu baax a baax. Waaw non, instant bi nag moom comme grève bi dafa laal lu bari sax, ndax da ngay am sa nit sax mu ñëw nga xam ne kii kat wax dëgg fa la bëgg na lii, am na yéen a jënd ko, waaye poosam moo fa lu toll. Ndax da ngay xam ne dëkk bi instant bi dafa changé lu bëree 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 bëri, waaye yow sa jëm boppam yow yaay dawal sa comparaison, xam ne kii sama nitu démb la, comme que lii la bëgg te poosam matewu ko, après yaa koy dawal sa comparaison jox ko ko ba mu am kii daal mën laa fay, ndax loolu dara si nit nit ak nitam.
Client yi dañoo ñëw bu baax moom, client yi ñoo ñëw bu baax, waaw ñoo ngi sant Yàlla. Julli gi moom xam nga gis nga ko, yaa ma gën a xam, gis nga ni mu demee, waaye sant Yàlla rek, ñoo ngi sant suñu borom bu baax. Client yi ñooy ñëw bu baax a baax a baax a baax, maanaam l'essentiel moom àdduna moom boo fi nee góorgóorlu rek, waaw affaire yi moom àdduna moom da ngay góorgóorlu, da nga góorgóorlu la nu fi Yàlla indee, nañuy góorgóorlu rek, waaw ndax bàyyeeg bopp, bàyyeeg suñu bopp Yàlla suñu borom, waaw ndax xam ne moom moo yore lépp, moom mooy borom jaam ñi, lu am rek moom la.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Baol Time di leen ziar bu baax, parce que ñoom moom perte Diourbel lañ. Saa su ne ñu ngi fësal gaay yu baax yëpp ci yi avancé loo dëkk bi. Kon dañuy kontaan bu baax a baax ci ñëw bi ngeen ñëw tey ci Dermaco Tissu. Waaw, xam nga jaaxle woon nañ lool nag temps yii, mais actuellement nii moom vraiment client yaa ngi ñëw bu baax a baax, parce que Sénégal jàmm rek moo fi am, jàmm rek moo fi xaj. Kon nañu liggéey rek te xam ne liggéey rek mooy jëmale Sénégal ci kanam. Xeex wala xuloo xiiroo ŋaayoo day tardel dëkk bi. Waaw, te dëkk bi jeunes yi dañoo bari te ñëpp a war a liggéey, kon nañ bàyyi jeunes yi liggéey bu baax a baax.
Waaw, instant bi moom tissu yi moom ren tissu li génn sax dafa bëri, ndax am na arrivage yoo xam ne macha Allah te xale jigéen ñi jël nañ ko tendance. Waaw, lu si mel ni pirxa wala laxya bi, brodé laxya bu bees bi, Ali war nga mën nga maa wan sax brodé bi lee sori la. Waaw, wala tissu sañse ba tissu ba si tissu sañse comme bii nii rek tissu bu bees la. Barki Serigne Saliou, ta xale jigéen ñi nañ ciy def lu rafet sax, ku ci mel ni tama tubaab bu ndaw bi def na si lu rafet macha Allah. Wax dëgg fa Yàlla tissu fii moom soo fi ñëwee moom wax dëgg fa Yàlla dina la sàjjal ba nga xam ko.
Année yi moom sant Yàlla rek, maanaam sant suñu borom rek, waaw nañuy sant rek, affaire yi moom dañuy sant rek, waaw ndax xam ne moom lépp daal Yàlla suñu borom la daal, nañuy sant rek, waaw nañuy sant rek, waaw. Ñooy jënd tissu yi jigéen ñi moom ñoo ëpp moom instant yi, ndax góor ñi moom daanaka moom boo xool tabaski ba tabaski lañuy jënd, mais jigéen moom tout le temps ñoo ngi jënd, waaw tout le temps daal ñoo ngi jënd moom.
Xam nga Diourbel nag day dëkku sañse, te ku ni sañse ni jigéen, parce que boo xoolee jigéen ñi fi mu toll nii ñoo gën a téye événement bi ak xale yu ndaw yi. Góor ñi moom bu ñu amee xar rek baax na. Waaw, ba pare di jaay prix yomba yomb, ni ma koy waxee saa su ne rek, wanteeru Baay Faal la, ba perte da ngay màjjaale.
Dëgg fa la góor ñi, sama mbokk góor ñi ay jàmbaar la nag macha Allah, ay jàmbaar la lool lool, waaye dafa fekk ne jigéen ñi ñoom ñoo gën a bëgg àdduna ni góor, ndax góor li mën a muñ jigéen da ko mënta muñ. Te jigéen fu si toll fu ne, fu mu toll fu ne day bëgg a mën a sañse wane boppam moroomu jigéenam. Moo tax wax dëgg fa ñoom dañuy ñëw macha Allah, waaye heure suñ ñëwee dañ fiy fekk lu leen gënal daal.
Wàllum njaay mi waaw, maanaam moom boo xool maanaam événement ba événement moom mooy gën a dox, mais nag période bu ñu jullee ba pare ceet yeeg ngénte yi daal ngay mën a di faraatu di jaay daal.
Waaw, actuellement nii moom mbasin dafa nekk mode ak lafiya yi ak perxa yi yooyu daal actuellement, ak tissu sañse yi, surtout tissu sañse yi, parce que ren maa ngi dégg téere yi sax naan tissu sañse yi dafa bari dafa bari dafa bari, demuñu xew. Mais Sénégal actuellement tissu sañse moom dafa tegu, donte ci xew yi lañ ko daan gis, mais ren tabaski bi xale yi yëpp dañoo jubale rek ci tissu sañse yi. Moo tax tey ma ñëw dem ba Inde indi leen ay tissu sañse yu baax a baax a baax a baax. Tissu sañse yi moom jigéen ñi bu ne la ñuy jël, parce que saabale bi ren boo xoolee xale yu jigéen ñi bëgg nañ ko lool macha Allah. Waaw yëpp, waaw ak lafiya yi, xam nga jigéen ñi moom waaw dañoo bari fem. Waaw, boo xoolee tissu per yaa ngi ne ci biir, jipir yaa ngi ci biir, lépp a ngi ci biir daal. Fii daal loo am sañse.
Am na yëre góor, am na yëre jigéen, muy am na jasineer, am na maison riche, am na vayba bi lay jigéen ñi, am na pirxa, am na laxeya, am na cuub, am na jasneer original. Waaw, loolu yëpp si tissu si arrivage yoo xam ne day nit ñi dañ koy bëgg te dañ koy soxla, yooyu yëpp am na fi.
Man moom Sidi Wanteer lañ ma woowee. Man Jaboot ndimbal la, ndimbal jaboot. Loo am sañse, dama ne la 100 francs boo ko amee dama lay sañseel. Xanaa loolu neex na. Man loo am sañseel, client yi ngi nii dama dégg. Wala borode bii nii rek, kotona bi jar 4000, ma koy jaay 3000. Ah, mbasin gold bii di jar 5000, tey ma defal ko client yi taxaw 3500. Xam nga loolu jaboot ndimbal la, ndimbal jaboot. Client yaa ngi nii, ñoom nañu waxal seen bopp.
Loolu ci ñun nag, c'est que xam nga affaire yi moom, gis nga réew mi fi mu toll rek, jàppal bàyyi li, gis nga ko, maanaam jàppal bàyyi léegi yooyu, mais loolu lépp ci mbiru Yàlla suñu borom la. Mais xëy na nan ñaan Yàlla rek teggi koog jàmm ak salaam rek. Yàlla moom mooy moo moom lu mu def rek moom la. Maanaam nan xam ne maanaam àdduna moom lu nu fi indee naqar ak bànneex ak naqar moo fi am. Su naqaree dañuy sant, su neexee nu sant, te xam ne Yàlla moom dong moo fi ne. Àdduna noonu la, àdduna moom nu mu ñëwee la donc koy dundee, xam ne suñu borom moom loolu lépp daal. Waaw, nu mu ñëwee la da ngay xam ne dogalu suñu borom ba da ngay xam ne loolu suñu borom moo ko dogal daal, nga mën koo sant. Waaw, ndax sant rek mooy lépp.
Woote jàmm rek, gis nga dëkk bi ni mu dalee nii, jàmm rek moo fi xaj. Waaw, fitna moom képp ku koy yee rek Sénégal Yàlla na këpp sa kaw. Képp kuy doxal jàmm nag Yàlla na nga am jàmm saa su ne, parce que fii jàmm rek moo fi xaj.